Ñu liggéey nañu liggéeyal Yàlla.
D'accord, jërëjëf Fary, am na solo toujours. Mais juriste, balaa ñuy ñëw ci beneen point bi concernant les affaires judiciaires. Dégg nga ñu ne le frère de Farba Ngom mi nga xamante nañ ko.
Léegi ma mën naa ñamaat ci lay tuuti rek door a dem.
Waaw, très rapidement.
Tuuti rek.
Parce que léegi ma dem.
5 secondes nga dem, très bien. Léegi 5 secondes yi may ci ñam mooy dafa am benn mbir bu am solo boo xam ne amaana sax Sénégalais dañ koo fàtte woon. Madiambal Diagne, yaa ngi fàttaliku ba mu fi génnee sortie ba mu fi def ne dafa yor ay dossiers yu sensible yoo xam ne woo na ministre des Forces armées. Ba jot na ko envoyé ne ko lii fexe defal le tout ba président de la République jot ci. Ba kooku ne ko xaaral ma waxtaan ci Bamba Cissé. Yéen a ngi fàttaliku bu baax a baax a baax. Est-ce que jamono jii ndax Madiambal Diagne nekkul di faire chanter suñu État du Sénégal?
Faire chanter.
Waaw. Gis nga li xew nii moo tax ma ne la bu neexee État du Sénégal, Madiambal Diagne day ñëw ci réew. Dossier boobu da nga xam dossier bi, contenu bi, est-ce que da nga ko yëg? Lan la Madiambal Diagne envoyé ministre des Forces armées ak lan la ci bëgg wax ak lan la jàpp ne moom la yor ba leen yëgal ne yor na dara, ak loolu fan la mujj, ndax président jot na ci, waaye bi ci président jotee lan moo nekk décision?
Mais loolu, est-ce que du ay waxam? Est-ce que du ay waxam rek?
Kenn démentiru ko.
Kenn
démentiru ko, amul benn démenti officiel bu taxaw. Dafa tudd tur, dafa tudd Biram Diop.
Mais c'est ce qu'il essaye de faire croire mooy moom la may wax sànq, que moom wàllum politique, li mu sonal ci wàllum politique ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi moo tax mu daal di daw pour se protéger, te ñëpp xam nañ ni France mbir mi su ñeelee wàllum politique mën na la bañ a extrader.
Non, loolu du France rek, loolu képp ku nekk, loolu Interpol.
D'accord.
Interpol moo ko teg.
Waaw, léegi est-ce que moom, loolu moom mu doon wax, est-ce que du ay kàddoom kese? Est-ce que kilifa yi jël nañ ko au sérieux ba mu mérité ñu koy tontu?
Waaw kay, xam nga dafa am lu mu wax lu sensible. Mu ne dafa yor ay dossiers yoo xam ne dafa concerner sécurité nationale. Comme dafa concerner sécurité nationale, mu ne ay dossiers yu doy waar la, jox na ko kii di ministre des Forces armées. Lu leer la wax. Léegi bi mu ko joxee, kooku dane ko bàyyil ma waxtaan ci ministre de l'Intérieur. Loolu ñëpp dégg nañ ko. Waaye defal le tout ba mu yegg ci président de la République. Loolu lan la? Dossier yooyu yan dossier la ak contenu dossier yi lan la, lan moo xew? Kon donc instant bi mën naa am xamoon ndax yan manœuvre la Madiambal Diagne di utiliser jamono ji ci digganteem ak État du Sénégal, parce que État du Sénégal la tudd ak loo xam ne sécurité dafay compromettre, n'est-ce pas, suñu sécurité nationale. Kon donc instant bi soo gisee li xew nii nii nii, maa ngi déglu vidéo bi sànq, sortem bi mu def moom Madiambal Diagne. Bi décision bi waddee, mu ngi lay xamal ne mu ngi ci wax ci biir naan par rapport ñoom dañoo bañ par rapport ak parce que xamuñ yan garantie la ñuy teg ci procès équitable par rapport ak contexte li xew fii ci réew mi. Maanaam autrement dit que li xew ci réew mi sax dafa dugg ci dossier bi.
Waaw, parce que moom il est toujours dans sa logique.
Très bien.
Politique.
Li xew léegi nag, li xew ci réew mi nii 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 jamono ji, bu fekkee État du Sénégal jàpp na ne amul benn lien ak li xam ne moo xew ci dossier Madiambal Diagne, kon Madiambal Diagne daa war a ñëwaat ci réew mi. Loolu diplomatie la. Demande d'extradition diplomatie la. Même tey jii nii sax, est-ce que xam nga ne juge bi, même juge bi bu nangu woon tey, bu nangu woon pour ñu extrader Madiambal Diagne, taxul ñu extrader ko. Dama lu tax?
Lu tax?
Fa premier ministre bu France wax. Moo tax ma ne mbir mi diplomatie la. Même juge bi bu nangu woon tey.
Premier ministre.
Waaw.
Vu tension yi nga xamante ne actuellement mu ngi am en France.
foofu Très bien, maam même juge bu nangu woon, premier ministre ne du ci dal, du dem. Kon moo tax ma ne la mbir mi instant bi dépassé na wàllum judiciaire. Dafa dugg ci diplomatie dëggantaan moo koy régler. Moo tax ma ne la État du Sénégal daf ci am responsabilité bu énorme. Moo tax ma ne ndax jamono jii nii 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 contexte bi liy xew ci réew mi ak Madiambal Diagne ni mu firee ak aussi la mu tegoon ci table ñi ne jox naa ko, n'est-ce pas, ministre des Forces armées pour mu jox ko diw, pour mu jox ko diw, te waxaatu ci boobu ba léegi, ndax li mu bëggoon am na ko wala amu ko, ak lan la bëggoon, ak ndax dafa am ay garantie yu ñu teg ci table ji wala teguñu garantie ci table ji. Mais dafa am mbir moo xam ne faaw ñu koy bàyyi xel. État français, ndax li muy def nii nii nii, ndax État français moo koy def wala ndax État sénégalais moom, le pays requérant, ndax lii di xew da koo neex wala neexu ko? Parce que buñ ne manquement alors que notice rouge bi dafa am loo xam ne daf ciy ne affaire politique. Gis naa la nga koy lim sànq ci tudd ci affaire politique. Loolu mu ngi ci statut, n'est-ce pas, Interpol da cee nekk ne lii bu ci bokkee kenn du exécuter notice rouge bi. Autrement dit que ne saytu nañ ko bu yàgg avant ñuy exécuter notice rouge bi.
Kon buñ ko saytoo ba pare, tey ñëwaat ci demande d'extradition bi, di demaat delluwaat gannaaw naan wéy soxla nañ lii, nañ ñu indil ay complément nangam nangam. Kon am na lu xew ci diggante bi. Moo tax sànq dafa am interrogation bu am solo bu ma teg ci table, ndax en réalité l'État du Sénégal jamono jii pare na pour ñu extrader Madiambal Diagne.
D'accord. Aïcha, concernant le petit frère de Farba Ngom, ñu daal di koy setal ba mu set, nekkul benn victoire pour Farba Ngom ba jamono ji peut-être moom ñu li muy sàkku ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Kuñ setal?
Ñu nangul ko ko.
Kuñ setal?
Le petit frère de Farba Ngom.
Waaw, si lan lañ ko setal?
Dañu ko dindi, nee na moom li ñuy wax daal, d'après le juge, nee na yëgul tinul.
Ku yëgul, frère bi?
Waaw.
Mooy ki ñu takkaloon bracelet ba mu ba ñu mayoon ko mu génn ñëwaat.
Oui, exactement.
Waaw, da ko dox non-lieu wala jox ko non-lieu?
Ah, gisuma ci non-lieu, mais dañ ko setal daal, loolu daal laa ci gis.
Dañ ko setal, génn ko, bàyyi ko mu dem. Kon dafa nekk sous contrôle judiciaire wala nekkul sous contrôle judiciaire?
Loolu it leeraluñ ko ci.
Ah, information boobu daa mel des na kon de. Waaw, des na. Des na.
Non, elle est pas complète.
Des na.
Mais daal li ñu jàpp mooy ci dossier bi nga xamante ne moom lañ tëyee Farba Ngom, moom yéegu ci, tinu ci. Nekkul benn victoire boo xamante ne dina favorable à Farba ngir li muy sàkku boobaak léegi ci juge bi, ngir ñu bàyyi ko mu dem këram, mu daal di am.
Waaw, xam nga tey jii, xam nga juge d'instruction bi dafa am benn liberté boo xam ne moom képp moo ko am. Mooy tey jii si instruction, xam nga instruction mooy day xóotal enquête. Instruction bu fa nekkee, li ko article 72 bu code de procédure pénale may, da koy def. Mooy lépp loo xam ne daf koy dimbali pour la manifestation de la vérité, da koy def. Bu demee ba gis ne telle personne, par rapport ak liñ ko tuddee nii, gis naa ne kii daal amu ci responsabilité bu énorme, wala amu ci mainmise, wala daal éléments yi xam ne soxla na pour ma mën a xam ndax def na ay éléments yu insuffisant la. Dans ce cas mën na la mettre sous contrôle judiciaire, wala may la liberté provisoire, wala mu takkal la bracelet pour nga dem ñibbi. Moo tax may laajte lan lañ ci teg, parce que information bi des na. Parce que li tax mu des mooy bu fekkee dañ la setal, soit da nga am, dañ la may liberté provisoire, ne la demal en attendant ñu continuer, wala nga am non-lieu. Setal bi carrément sax mooy non-lieu, mooy defoo dara, comme ni ñu defal Mansour Faye, demal, liñ la doon toppee gis nañ ne defoo ci dara, demal.
Mais ñu setal ci kenn koo xamante ne sur un dossier dañu, c'est-à-dire le principal concerné. Bu ñu setalee kenn koo xamante ne dañoo jàpp ne dafa laale ci dossier bi, ndax mën na koo setal moom?
Ndax mën na setal kii mu kii xam ne moo nekk ci kaw? Waaw, institution ñëpp mën a set, instruction ñëpp mën a set. Parce que looloo tax ñu naan instruction, parce que soxlawul ñu xam ne yaa def ba pare ñu lay door a yóbbu instruction. Bu ñu la yóbboo instruction, c'est-à-dire si li ñu lay toppee dañ ciy ubbi enquête, dañ koy xóotal. Li bu ñu ko xóotalee dem ba ci biir ne en réalité wax dëgg Yàlla kii deful dara, da ngay ñibbi. Mansour Faye noonu lañ ko def, instruction la nekkoon te yàgg na fa. Mais cas Farba dafa nekk, gëm naa ne dafa nekk cas boo xam ne cas exceptionnel la. Waaw, li tax Farba ñu teeku ba léegi, li tax Farba feebar taxul liberté bi mu bëgg ñu bàyyi ko. Temps yi yëpp gis nga ne mu ngi dugal ay LP, liberté provisoire. Gis nga avocat am ñi ngi doon xataraay ba keroog Moussa Bocar Thiam ne dafay yóbbu juge bi foofu ca IGAJ ba, n'est-ce pas, UMS, Union des magistrats, génne tontu ko yu ne mel. Kon autrement dit que ne juge d'instruction bi am na ci lu mu téye lu solide. Bu téye ci lu solide nag, mën ngaa dugal LP bay bëgg dee doo ko am. Bokkul ak kii xam ne dafa nekk, dañ ko tuddoon ci dossier bi, ñu libéré ko, parce que kooku dafa am maanaam responsabilité bi mu ci am nekku responsabilité bu énorme, wala sax en réalité amu ci responsabilité. Bokkul ak yow mi xam ne yow yaa nekk tête de file bi, yow mi xam ne yaa nekk au cœur du dossier. Dans ce cas yow ni ñu lay traité, ni ñuy traité sa bos bokkul ak ni ñuy traité bosu kii. Parce que par exemple yow mën nañ la jàppee complice. Gis nga ki ñu bàyyi tey, loo ko mën a dégg complicité lay mooy taxaw. Mais keneen kii xam ne moo nekk au cœur de l'affaire, dañ naan par exemple ñu ne escroquerie sur les deniers publics, wala détournement des deniers publics, wala, n'est-ce pas, blanchiment de capitaux, association de malfaiteurs. Ñoom lañ jiiñ ne ñoom ñoo def lii. Ñii xam ne ay frères lañ, ay njegeñaay.
Noonu dañu jàpp ne dañ cee laal.
Très bien, pour complicité lañ leen toppee, pour complicité. Léegi bu ñu ba ci biir gis ne.
Bu ñu leen bàyyee, setalul.
Setalul, déedéet.
D'accord.
Setalul kii xam ne wala ñii xam ne ñoo nekk ca bopp bi. Parce que diggante bi du ñoom rek, am na ñoo xam ne bàyyi nañ leen fi, am na ñoo xam ne war nañ leen déglu ba léegi déglooguñ leen. Si yeneen cas yi tamit noonu la demee. Mais ñun Sénégalais yi xam ne bàyyi benn nit signifiewul ne keneen ki dañ ko war a bàyyi.
Dañ ko war a bàyyi.
Parce que ku nekk ak sa responsabilité, la responsabilité pénale, elle est individuelle. Ku nekk yow par rapport ak lii xam ne yoon jàpp na ne lii mooy chef d'accusation yi, wala buñ la inculpé ba pare, chef d'inculpation yi lii la. Donc ci loolu lañ lay toppee. Buñ la toppee gis ne defoo dara, da ngay dem.
Léegi nag bokkul ak kii xam ne si dossier am gis nañ ci des éléments yoo xam ne moo ko dugal, wala éléments yoo xam ne nécessité na tey jii ñu gën a xóotalaat enquête bi, dañ koy def. Léegi bu demee ba ci biir nag, cas avec cas Farba ak ñeneen, juge d'instruction bu demee ba ci biir gis ne wax dëgg Yàlla instant bi jot na nag mu boucler mbir mi, gis na ne Farba def na lii ak lii ak lii, xam nga dans ce cas la lay def ordonnance, n'est-ce pas, de renvoi.
De renvoi.
Ñu dem ñu àtte. Léegi pour l'instant nag gisagul ne jamono jii war na mën a dem, n'est-ce pas, fële ca jugement. Gis na ne war na mën a gën a xóotal xóotal. Léegi bu demee ba ci biir gis ne Farba demul, ordonnance de non-lieu.
Xalaat nga ni Farba mën nañ ko bàyyi bu baax? Léegi sàkkuteefam ñu ko koy lànkal ba ñii di ci ay avocat am naan dafa am benn juge boo xam ne dafay acharné wu ci moom, wala ni mu koy àttee dëppoowul ak yoon.
Waaw, xam nga tey jii kii di, n'est-ce pas, Farba ci boppam. Man kaawam damaa gëm ne day dem fële, nu mu tëddi, day dem, nu mu tëddi, jugement. Par rapport ak contexte, par rapport ak kaawam fi mu toll. Lépp loo xam ne maanaam waroon na ko may liberté provisoire, jaar nañ fa. Indi nañ dossier médical bi xam ne te pourtant buñ ko tegoon ci yoon dafa am loi quoi. Muy code de procédure pénale, article 140. Pourtant ñoom jaar nañ fa, mais taxul ñoom ñu am liberté. Taxul ñu am li ñu bëggoon mooy liberté provisoire. Indi nañ feebar, mort subite nocturne, lu ne teg ko, taxul mu génne. Ñëw dugalaat beneen recours, taxul mu génne. Kon donc day firndeel ne kii di xam ne mooy juge d'instruction bi am na ci ay éléments yu très solides yoo xam ne am na ko, parce que moom kese kese képp donc moo am sañ-sañ xam li ci biir. Yow du yow yaa koy xam, du man maa, même avocat sax duñ ko xam. Donc tey jii nag bu fekkoon moom doon na mën a am non-lieu. Donc di nga gis ne wax dëgg Yàlla, waaw, di day dessiné wu daal. Da koy teel a gis, teel ko comprendre comme cas, n'est-ce pas, kii di waa ji nu mu tudd, Mansour Faye. Waaw, maa ngi gis ko naan Mansour Faye amul non-lieu, non-lieu la am. Ñoom xam naa dafa comprendre. Yaa ngi comprendre. Donc loolu jurisprudence bu Mansour Faye bu tegu woon, di nga comprendre xam ne Farba fii la jëm. Mais bu Farba bi, c'est exceptionnel. Cas Farba, c'est exceptionnel, moo tax génnagul. Donc na ñëpp xaar jugement. Jugement nag bu fa demee nag, fa la mbiri di leere. Par exemple bu ñu ko daanee 6 mois wala bu ñu ko daanee, n'est-ce pas, benn un an, li mu jot a tëdd xam nga bari na. Dans ce cas dañ koy génn ci li mu jot a tëdd. Bu fekkee day fekk mu génn, mu dem toog këram. Mais pour l'instant daal jàppal ne daal cas Farba nekk na cas bu très compliqué, nekkul cas bu yomb. Ñoom ñëpp seen dossier, dossier Farba moo ci gën a compliqué. Waaw, te li ci gën a doy waar mooy dafa am ñoo xam ne faaw ñu déglu leen. Kii Racine Sy, Mamadou Racine, xam nga war nañ ko déglu.
Waaw.
Très bien, xam moom war nañ ko déglu. Donc da maanaam dafa soxla mooy ba léegi ci instruction bi, mooy li ma la wax ci article 72, dafa soxla ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne war nañ leen déglu. Doomu Macky Sall sax dañ ko war a déglu.
Kooku de jotagul.
Waaw, loolay problème bi. Mais moom ci boppam dañ ko war a déglu ci cas bi. Moo tax ma ne la cas bi, ku yaakaar ne cas bu yomb la boo xam ne da ngay ñëw rek ñu ne Farba way yërëm nañ ko, dafa feebar, na génne, non, da ngay juum. Demeewul noonu. Ñi jàpp nag peut-être ne am nañ ci responsabilité, ñoo xam ne mën nañ leen jàppale complice. Dans ce cas ñooñu mën nañ génne, parce que bu ñu demee ba ci biir enquête bi gis ne telle personne en réalité li ñu doon wax ne daf cee am mainmise, non, laalewu ci. En réalité association de malfaiteurs bi diw ak diw la concerné woon. Muy Farba, Tahirou Sarr, nangam nangam nangam. Ñooñ nag après yoon daal di def, n'est-ce pas, li war seen dossier, moo xam non-lieu lay doon wala ordonnance de renvoi.
Jërëjëf Juste Diouf, am na solo. Sëñ Mourassou, nga dab suñu ci plateau bi, taalal si micro, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog ñi ñuy bàyyi xel. Li nga ñu fekk ñuy waxtaanee ci suñu njëlbeeni kàddu bokk na ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne acte bi nga xam ni mooy war a mën a tax ñu daal di koy delloosi ci Sénégal, dañ koo dàkk ba le 3 février. Bokk na ci càkkutéefu ña nga xamante ne ñoo war a càmbar dossier bi, mooy ñu indi ay leeral.